Tine ngi ñëw.
Gis ngeen président Khalifa Ababacar Sall mu ngi noonu génnee rek léegi nii la génn si li nga xamante rek moom moo di. Monsieur le président, ñu ngi lay seetaan si Jàllale TV. Est-ce que mën nga ñoo bàyyee benn kàddu rek laataa ngay dugg si oto bi? Président, yëf yi fi mu toll?
Mi ngi mi ngi mi ngi dox.
Donc fi mu ne nii Khalifa moo nekk noonu taxaw ak ki nga xamante ni rek moom moo di Aïda Mbodj. Mu ngi noonu si biir tribunal bi lañ nekk jamono ji nag en direct.
Mu ngi ñëw mais dafa xam naa mais booy Pikine la, il saura se débrouiller.
Donc ñu ngi jugee rek si biir tribunal bu Dakar bi. Jamono ji nag ñuy waxe yéen, procès baa ngi wéy di am ba léegi nii. Khalifa mu ngi noonu yéeg na si otom. Voilà, jot ñoo bàyyee kàddu nag, waaye nag nee na yëf yaa ngi am ba léegi rek si biir. Donc Khalifa Ababacar Sall dugg na si biir otom ànd ak Léo doomam. Madame la présidente Aïda Mbodj, est-ce que mën nañoo am benn cadre rek ñi lay seetaan si Jàllale TV, yëf yi fu mu toll si biir?
Waaw, ñu ngi interrogé nañu ñoom Déthié ak Mame Diarra. Donc.
Waaw, mën nga ñëw.
Ñu ngi ci yeneen ñeneen ñi ñu interpellé. Te yaakaar naa ne déjà mu ngi ñu ngi seet ni amuñu affaire ak ay bandits. Ci biir interrogatoire bi rek xam nañ ne ñu ngi jalgati yoon.
D'accord, lan lañ mën a tënk si interrogatoire bi nga xam ne jot nañ ko interroger l'honorable député Mame Diarra ak Déthié Fall?
Déthié Fall, ñu xam ne ay député yu nekk en session lañ. Nga xam ne dañ leen enlever, et c'est ça le mot, parce que arrêté wuñu leen régulièrement, mais dañ leen enlever, teniruñu compte ci seen ay droits.
Est-ce que am ngeen yaakaar ne dinañ leen bàyyi ñu ñibbi ginnaaw bu ngeen sukkandikoo si li ngeen jote?
Dossier bee de dara new fa. Procureur bi doon jéem a ruube sax génnewu fa dara. Waaw, parce que li leen avocat yi laaj mooy ci nekk député bu nekk en session, nekk à presque 3 kilomètres wala 4 kilomètres, en tout cas à vol d'oiseau, xamuñu ñaata la. Mais ay Sacré-Cœur, ay VDN par rapport Ak bu ngoog.
ak Guédiawaye, Ahmed Aïdara. D'accord.
Par rapport ak obélisque. Wax dëgg yàlla amul lieu pour ñu arrêté ñu.
D'accord, bu bi la ñu gis mu ngi noonu. Madame Aïda Mbodj moo doon wax noonu. Gis nañ Khalifa dem na. Khalifa nag jotut a wax ñun waaye.
Dañuy dem Guédiawaye te ñëwaat.
D'accord, mu ngi noonu. Madame Aïda Mbodj nee na ñu ngi dem Guédiawaye. Donc yéen a ngi dem Guédiawaye ñëwaat si li nga xamante ni ana Ousmane, président Ousmane Sonko mu ngi si biir.
Waaw, mu ngi dem près Guédiawaye moom tamit si kër yi ñoo kii.
D'accord.
Agent wu sécurité mi ñu xëy jàpp.
Ah, d'accord.
Passé léegi moo tax, mais il va venir.
D'accord.